Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kilifa yu tedd yi, sunu imaam Sëriñ Mouhamadul Mokhtar Mbakke bun Cheikh Mouhamadul Moustapha bun Cheikh Mouhamadul Bachir bun Cheikhul Khadim moo leen di nuyu gën gaa teddi nuyoo, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wu mag wii nu bàyyi ko. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir. Yal na Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te àggaleel ko mébétam yépp te nand koog moom. Di leen joti nuyoo njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Sëñ Maxtaar nee na mi ngi nuyu mbokk yi, tàmbalee ko ci imaam yi, di leen sant, di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay yam ci lislaam, ndax toolu lislaam bi, toolu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy jëwrin ji, moom mii moo ko nekkal fi doon jëwrinam. Kon mi ngi leen di sant ci góor-góorlu ngeen doon góor-góorlu ci taxawaayu lislaam bi ci weeru koor yi ak ajjuma yi. Taxawaay bi ngeen di taxaw di wax jullit lañu war a def ak lañu warul def, moom mi la war yéen a ngi koy defal. Mi ngi leen ci sant, mi ngi leen ci gërëm. Mi ngi nuyu kilifa diine yi yëpp, kilifa yi diine yëpp. Jotuma gis seeni jëm, waaye kilifa diine yëpp, sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mi ngi beral nuyoo sëriñ Ngaay mi xalifa askan wi, di ko nuyu moog njabootam gépp, kenn ku nekk foo ci bokki ak noo ci bokki, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di beral nuyoo nag borom dëkk bi, monsieur le maire, premier magistrat bu dëkk bi, mi ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu jàngalekat yi yeeg di ko jox nuyoo bi te ko joxal inspecteur. Jàngalekat alxuraan mi ngi nuyu jaar seen fa njiit. Di sant nag, di gërëm di ndey daara yi nga xam ne si ñooy jàppale alxuraan ji nga xam ne ñi ngi koy jàng ci dëkk bi ak li ko wër. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu ñi nga xam ñoo nekk ci barab bi ci taxawaay yu baax yu jekk yu rafet yi ñu fi am yépp. Sëriñ baa ngi leen di nuyu. Mi ngi sant itam di imam yi ci taxaw bañ doon taxaw fulkul ma soon ba li xëy téere Sëriñ Tuubaa bañ doon jàng ca këram ci weeru koor wi. Di leen gërëm itam ci naafile yi nga xam ne si fexe woon nañ ko moom doon am. Naafile gi di amee fii na muy amee ca Touba, di ko amee Daaru Salaam, di ko amee Daaru Musti, ñu di ko amale fii amin wu rafet. Yàlla yàggate sax te ñi ko doon def Yàlla Yàlla wéral leen te may leen kattan ak doole. Mi ngi nuyu ñëpp di wax nag ni moom mooy kilifa diine la, moo fi représenté Sëriñ Touba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxan ni boroom xam-xam yi ak kilifa diine yi buñ dul taxaw ci kanam mbooloo yi di leen digal lu baax li ñu war a def, di leen tere lu bon li ñu war a bàyyi, suñ ko dul def, Yàlla dina indi nattu teg leen koo xam ne dañu ëpp leen doole, féet leen ko doonu kàccoor, teg leen ay jafe-jafe, ay tànk-tànk ak i tiis te duñ ca man dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp kenn ci yéen sàmm la, sàmm bu ne ba léegi des na ko laaj la mu doon sàmm. Moom la fi Yàlla teg mu nekkal fi Sëñ Tuubaa. Kon lu xat-xat faw dana bu ñaari bis ngeen di dajeek moom ci at mi, kon dama war naa taxaw wax leen, digal leen, tere leen. Li muy jiital ndigal yi mooy nee na bun fàtte li Yàlla wax di wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diine. Yaari wamaa yooyu lu mat di bàyyi xel la. Sëñ Maxtaar nee na mi ngi leen koy fàttali nu góor góorlu ci jaamu Yàlla yi te di ko defee ni nga xam ni la ko yonte bi, ni la ko Yàlla farataale ak ni ko Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam sunnaale. Na ko noonu mi ngi dénk ndaw yi nañ nangoo jàng bu baax te nangoo liggéey. Ñëpp loolu nag ñëpp la ko boole, jub, jaamu Yàlla, jiital yi njàng mi nag alxuraanul karim, teg ci xam-xam, door a jàngale ne lu mën a doon. Ndax Sëñ Tuubaa dañoon man kaana jaahilan bi fardi walam yasal fa nafsu abada wasalam. Képp koo xam ne réere nga sa farata, alal nga sa bopp, tooñ nga sa jëmm. Kon nañ jàng alxuraan, sa ko xam farata yi, door a liggéeyi te fonk liggéey bi te jàng leneen.
Jàngi métier, jaay, bay, jaay këriñ, xar mat, dawal sareet, fóotaan, loolu lépp liggéey bu àndul ak mooy Yàlla rek liggéey la, te liggéey daa mat a def. Su ko defee nee na itam état bu bees bii ne ci réew mi ci fan yii, Yàlla nañu nu jig, Yàlla nañu leen jig, Yàlla nañu jiglaayal réew mi, te Yàlla na leen Yàlla jàppale ba li ñu seq ak askan wi lépp ñu mën koo matal ni mu baaxe ak ni ko askan wi bëgge ñu bëgge ko ni. Waaye nag jàmmi réew mi mi ngi ci loxol ku ne. Président bi bokk na ci, waaye sàmm ba ne ci àll ba di sàmmi nagam, baykat ba, jigéen jene biir këram, ñooñu ñépp ci la ñu bokk. La ko dale ci njiit li, ministère, député, maire, gouverneur, préfet, sous-préfet, chef de quartier, ñépp ba ci baykat bi, ci benn citoyen bu nekk liy defar réew mi ci nga bokk. Kon ñun ñëpp na góorgóorlu, kenn ku nekk ne ci li nga war a nekk, bañ a tooñ. Boo jubee ragal Yàlla, maandu, lépp dana mat. Su ko defee kon sëñ baa ngi leen di nuyu, nee na nanu rafetal ànd bi, ndax kat sëñ Tuubaa moo nu digaleen ci téereem bu tedd ba ni waccal saxiir naa yu waxirul kabir, waccal kabir naa yuhinul saxiir, waccal xulubana ala tawaddud bila tanaasun wala taxaasudi. Nee na gone yi nañ wekk mag ñi, mag ñit nañ yërëm xel yi ak jigéen ñi. Ndax sallallahu alayhi wa sallam ba muy waaj a laxas la mu doon wax, aleykumoo bi salat, aleykumoo bi salat, dénk naa leen julli ak njaboot gi leen Yàlla booleel. Kon ñu góorgóorlu ci fonk njaboot gu baax a baax. Weer wi génn nag muy saru Ramadan, sëñ Matar nee na mi ngi leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla na ko fekk at yu baree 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 bare. Taxmit lépp loolaa taxan sëriñ bi wax ni képp koo xam ne da ngaa nam ma am yoolu koor te yow yaa ngi lekk ka naan, xëy nga naan café, bu bëccëgee nga añ, bu ngoonee bu tisbaaree nga tàngalataay, bu takkusaan nga defar café, te bëgg am yoolu koor, nooy def? Mu ni jàppal saw làmmañ ci lépp loo xam ne si amul njariñ. Nee na bariyaana ko romb ca naari muy bindi, soo ko laajee lu la fa yóbbu, ni sama làmmañ. Kon nañ jàpp làmmañ yi. Sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm gis bu mujj ba, jàppal del wax aw yiw mbaa nga noppi. Moo tax jëwrinam ji borom barab bi nee na man fara ilal xayri farra ilay kullu day xayrin, wa man fara ilal xayri xayri fara ilay kullu dayrin. Képp koo xëy da ngaa daw jëm ci aw yiw, sun borom dana taxañ yiwi àddina yépp ak àllaaxira jëmale la ko. Koo xam ni nag yaa ngi daw jëm ci safaan ba, dina taxañ mboolem lu yor àddina ak àllaaxira jëmale la ko. Moo tax mu ni dunya mumarrun wal aaxiratu muxirun, man kaana buróoroo bil iman wal islam wal ihsan wal waajib wal mandóob wal mubaal saali wal musil kaana xaraaru fil jannati. Képp koo xam ne da ngaa sax àddina saxu jaaruwaay la, ku fi jaar nag ànd na ngëm, nekk ci lislaam, di rafetal, nekk ci yi war ak yi ñu sopp, farateeg sunna yi ak yi ñu daganal yépp, nee na ëllëg sa saxuwaay moo di àjjana. Koo xam ne nag yaa nga ci safaan ba, nee na ëllëg sa saxuwaay bi mooy safara. Yal na ci Yàlla musal. Sallallahu alayhi wasallam nee na bis saaba yi Jibril ñëwee na ma biig ci guddi, ñëw ni ma dundal lu la soob, dundal lu la soob, waaye lu yàgg-yàgg dafa bàyyi ko. Wa habib ma chita fa innaka mufaariqu, wa hamal ma chita fa innaka mujshiyun. Dundal lu la soob, lu yàgg-yàgg di nga fi bàyyi ko. Soppal lu la soob, soppal ku la soob, soppal fu la soob, waaye lu yàgg-yàgg dina tàqaleeg loola. Ni ko jëfal lu la soob, jëfal lu la neex, muy lu baax mu lim leneen, man mii Yàlla sama fay du jeex mu ci. Moo tax sallallahu alayhi wasallam ni na ngeen bàyyi loolu xel, ndax ëllëg yowmal xiyaam ku génn àddina ñu sang la, sang la, rob la, ñaari malaaka danañu ñëw ni la pëkk pëkk, kan moo doon sa boroom?
Boo nee Yàlla mucc nga, lu doon sa Alxuraan, lu doon sa téere, boo nee Alxuraan mucc nga. Kan mooy sa yonent? Boo ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam mucc nga. Lan mooy sa diine? Boo nee lislaam mucc nga. Waaye boo ne ñokket jóg ni bari jóg war a yëkki tànk dem, ñun la benn tànk du fekki morom ji lu dul da ngaa tontu ñeenti laaj yi. Lu mat a bàyyi xel la. Ñeenti laaj yi mooy lan? Dund gi la Yàlla du fan yi ñaata fa at yi nga am ci lan nga ko jeexal, yaram bi la Yàlla bindal ci lan nga ko ràppal, wërsëg bi nga am noo ko fàggoo, bi nga ko fàggoo ci lan nga ko dépensé, lépp di nga ko tontu door a jàll. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Suñ borom nag wax na wax ju wér: alam tara anna laa ya'lamu maa fi samaawaati maa fi l ardi maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa raabihum wala xamsatin illa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kaanu summa yunabbihum bimaa amilu yawmal qiyaamati inna Allaaha bi kulli shay'in aliim. Sun borom xam na li ne ci diggante asamaan yeeg suuf yi, xaw na li ne ci suufu asamaan ak li ne ci biir suuf ak li ne ci kaw suuf. Moo xam lépp. Fu fi waaye mën a nekk, koo mën a doon, boo wéetee, boo dee kenn, suñu borom ñaareel na la. Boo dee ñaar, moo leen ñetteel. Boo dee ñett, moo leen ñeenteel. Boo dee ñeent, moo leen juróomeel. Bu ngeen dee juróom, moo leen juróom-benneel. Bu ngeen ko ëppee ba milliards yi nit ma nga ci seen biir di xam li ngeen di jëf lépp, te yowmal xiyaam dina régler ak yéen lépp. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni ab jaam day fa izaa xarajal insaan mina dunya, jaam bi saa yu génn, nit ki bu génnee àddina du yóbbaale dara ju dul yaari yëf. Li nga xam ne doon na ko jëf ci aw yiw, sunu borom yërëm ko ca tàbbal ko àjjana. Li nga xam ne bàyyi woon na ko ci ab safaan, sunu borom musal ko ci safara. Kon Sëñ Tuubaa nag bashiran wa nasiran ji ñu wax ne yonente bi mooy moom. Boo koy gëm nag, da ngay gëm li mu wax lépp. Wax na yu neex, yu neex a dégg, wax na ay daale. Yàlla lu mu wax dana ko def, lu mu daale am na ko, lu mu dige dana ko def. Kon gis nañ sëriñ bu di wax ni ceebi àjjana ngi ci loxoom. Gis nañ ki mu wax ilayha dalama lam yakun wala yakun abada li mumkini. Gis nañ ki mu wax simaamul wasara la di simaamul wasara asiri la dala fi yadi. Loolu wax ju rëy rëy la, te loolu lépp dëgg la. Waaye nag boo gémee ni kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin, li mu la ni bàyyil tere yépp te jëf-jëf yépp da nga koy def. Moom nee na lu leer la wax: ku fi bàyyil Yàlla yi tere lépp ak ub yonantaam, bàyyi fi tere yépp di jëfandikoo ndigal yépp, ëllëg maag yow noo ànd fu ma ne nga ne fa. Su fekkee ne yaa ngi sax ci ab safaan di def mbooleem tere yi, topp sa bakkan, ëllëg xamula xamoo ko ni ak ginaar lay def. Ak ginaar ni ginaar di yël boo donc wut takkuwul ci moom rot. Ëllëg koo koy tuddoo te lim doon digle doo ci def dara, lim doon tere doo ci bàyyi dara, boo léegi doo ko gis, doo ko dégg. Moom nag li wax lu wér la. Wax na ni shahida rabbi wa nabi wal karim wal kiram lii bi sahadati ma faaxal maram. Sunu borom seede na ni akub yonantaam ak gaa yu tedd yépp ni man Sëriñ Bamba ku texe laa, ku am lu kawe sama njort la. Ay mbindam lu mat di jàng la, waaye nag dafa tomban ñeenti tomb. Benn bi mu ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni, na ngeen di jaamu Yàlla ndax moo tax Yàlla bind leen. Ba ci des mu ni Alxuraan ji na ngeen koy jàng ndax ci Yàlla la bàyyi ko, dana tax ñu boole leen ci ñuñ Yàlla. Luy tax ñu boole nit ki ci ñuñ Yàlla, loolu jar naa def. Beneen bi mu ni samay xasida la, ku koy jàng lépp luy tax ñu boole sama ñooñ jar naa jàng ngir ñu boole sama ñooñ. Beneen tomb bi da koo tomb ñoddi ko muy liif gu rëy bopp, muy na ngeen nangoo liggéey. Gone yi nañ nangoo liggéey. Lii nu tiim toog di durs andiw ko fi de, liggéey moo ko fi indi. Kon nañuy jàng bu baax, nañuy jaamu Yàlla, nañu nangoo liggéey te bañ a yàq. Sëriñ Maxtaar mi leen koy dénk. Mbindi Sëriñ Tuubaa nag dafa waxaat ne moo mottali xar yonte bi sallallahu alayhi wasallam, ndax waxal na ko boppam: waliyam daahi jahalta ka jihaad kullu mujahidin hadayta sajtihaad.
Nee na samay mbind kowe na jihaadi yonente bi, newul nag moo ko gën, dani kowe na jihaadi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonente bañ ko laajee ni ko xan ay lahmaali afdal, ban jëf moo gën ci jëf yi, dani asalaatu fil waxti. Ñu laajaat ko mu ni asalaatu fil waxti. Ñu ñetteel ko mu ni birrul walidayni ak jihaad fi sabilillahi. Kon jihaad fi sabilillahi mooy ñetteelu position. Kon nañuy jàng alxuraan, nañuy jàng xasida yi, waaye dañ ko boole nangoo liggéey. Mbindi sëriñ bi day wër ci biir aras ak kursi yu. Ay mbindam moo firi laa ilaha illallah. Ay mbindam moo di salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ay mbindam moo di astaghfirullah lazim allazi laa ilaha illa huwal hayyul wa atubu ilayhi. Ay mbindam moo di alhamdulillahi rabbil alamin. Ay mbindam day bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ay mbindam Seydina Jibril da koy dëggal, ndax ne isa katabtu aw xaratu jaaha illa yama yuhaqiqu rajaa. Nee na su dee bind mbaa muy jàng, day am lu gën a dëgëral yaakaaram. Waaye nag, inna Allaha wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sunu borom ko digle ni Yàlla ak i malaaykaam yépp dañuy àndandoo di julli ci yonte bi. Kon yéen ñi gëm te wóolu, dee leen julli yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ne da daan julli ci yonte bi, di ci julli, di ci julli ba nee na taxañal na ma sama dem ci Yàlla gaaw gi ak gaaw gaaw gi àgg ci Yàlla. Nee na salaatu ala nabi moo ko yóbbe. Kon nañuy jaamu Yàlla, di jàng Alxuraan, di julli yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, te juboo. Sëñ Maxtaar nee na ay xalaat mën naa wuute, waaye xol yi nañ nekk benn. Lislaam bi benn la, noo ko bokk. Alxuraan ji noo ko bokk. Kaaba ga noo ko bokk. Sëriñ Tuubaa noo ko bokk. Kon wuutee xalaat mën naa am ci lu nekk lu ne, waaye nañ nekk benn, àndandoo. Gis na ci jamono yee rek, du ma tudd tur ndax tudduma ko ba ma tàmbalee ba léegi. Genn kër bu ñaar ñi bokk lépp dëkk fa, kii féete fii, kii féete fii, waaye ñooy bokk añ, ñooy bokk reer, ñooy bokk ataay, ñooy bokk affaire, di àndandoo, di xaqataay, di waxtaan. Loolu mooy affaire. Xol yi nañ ko boole. Sëriñ bi ne woon na wala taxaasumin, ay aayam la de. Wala taxaasumin, wala tadaaburi, wala tabaaxuli, wala tanaafuri, atanasi muslimina xaashin wa min muxlisina shahilin. Dem ba yàgg mu ni yaa rabbi ij'al muridina ma fii segale wal sëñ max laa. Kon Sëñ Tuubaa bëgg nag ànd te moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi leen di jégalu, di jégalu Sëriñ Maxtaar. Démb ci guddi bi ne weer fay ci laa fa dem, mu wax ma lii lépp, mu def ko ci kayit. Li ma doon wax lépp ay waxama, lu ma ci jël na ma ko baal, maa ngi koy jégalu. Ñu ngi koy ñaanal nag suñu borom sàmm ko, dimbali ko, wattu ko, aar ko, àggale yéeneem yépp, ndax lu baax rek la fi nekkee, moom lay wax, moom lay jëf, moom lay yéene. Ëllëg bu dajeeg maamu du am kersa de. Ñun ñu topp ci ginnaaw bi nag, Yàlla bu nu am kersa. Ñu ngi baal wax ñëpp, di ñaan Yàlla leen fi dajewaat déwén at yu baree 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 bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.